TV ñu fas yéene faram-fàcce bu baax a baax li nga xam ne moom mooy émission Face à l'actualité. Dañ koy commencé nag ak li moo wax léegi tout à l'heure, mu jëm ci mbiru Omar Sow. Ceddo bi, diffusion de fausse nouvelle la ñuy toppee Omar Sow. Mu daal di wax ay mbir jëm ko ci parquet bi, daal di waxaat encore ay mbir yu grave teg ko ci le régime Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko. Ñu fàttali ni Omar Sow mi ngi woon ci benn sursis bu 4 mois, te 4 fan dong moo desoon sursis bi jeex. Sa jàng ci mbiru Omar Sow, Sa Wolof.
Waaw, di jëkk a wax rek ci sursis bi nga wax, ma jiite ci wax ci lu ko waral. Bu ñu àtte sursis mooy dañu la wax ne la daan nañ la nangami fan ak sursis loo xam ne doo ko tëdd. Sursis boobu nag, boo fi defaatee, dañuy tàmbali, maanaam da ngay tëdd 4 weer yi, ñu doog a tàmbaliwaat yiñ la joxoon sursis. Ngay tëdd, ñu doog la tàmbaliwaatal leneen lu ciy tege. Mel ni Ardo Ñing, 2 atu sursis la am, te mu yor laa miñam mu rëy rek fu ne mooy tuut. Waaye na xam ne moom it lu mel nii it mën na koo yor, mooy mu tàmbale 2 at ba noppi tegaat ci lañ ciy teg. Daawuda, réew mi dafa toll ci yëlbu. Xam nga Baye Thione Seck dane woon Yàlla dalay may ba mu lóor, mu gàll ci gàllankoor. Waaye Yàlla bu la mayee ba mu lóor, gàll ci gàllankoor, mel ni agenda national bu Sénégal ni mu doone guy, noonu la mën a amee li ñuy wax nduxum, mooy virus. Am na ñax mu ko tudd sax moo xam ne mën na caa dem, man koo wàllu jàngoro. Waaye guy googee ma mën koo misaal ci agenda national, dara mën na koo gàllankoor, waaye Yàlla mayaale na ko ay anticorps. Anticorps yi mooy bu la neexee nga wax ci biir projet ci boppam ñi koy défendre. Waaye Yàlla teg na fi it yoon mu ne fi, nga xam ne yu mel ni yu bari day yëlbu, parce que yu bari yuñ war a régler. Xam nga nit di tàmbali dara, jafe-jafe yi di ñëw, dafa baax ñu taxaw siffler la récréation. Bu boobaa du am xeej ji mbaa seen ki far ak yow, ki farut ak ki yow. Xam nga ki farut ak yow def lu ne weng, ngay politique politicien, man nga ne waaw, eh bien man président Diomaye laa wala Ousmane Sonko laa, lii bu ma ko defee mën nañu ne damay singali kii, ba loolu tax la koo def. Boobaa yow président Diomaye, waxuma Ousmane Sonko de, yow war nga Yàlla, war nga askanu Sénégal. Bu amee it ñu ko def ci yow it nga nës nësal, su boobaa war nga Yàlla, war nga askan wi. Ndax nag président mi ngi koy wax lu bare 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 bare, saa su nekk mu naan man maa waatoon. Daawuda, man maa waatoon googu, président de la République, comme ni nga ko xamee, dafa taxaw ca fañ doon kii muy centre Abdou Diouf bële. Su doonee Macky Sall mu taxawoon xaj na ca hôtel, ku fa dugg ñoo la fa dugal. Mais boo xoolee ku mel ni kii dafa taxawoon devant Dieu, devant la nation sénégalaise: je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement. Maanaam lan mooy scrupuleusement? Ci lan mu ne scrupuleuse ci lan? Les dispositions de la Constitution et des lois. Mu ne de consacrer toutes mes forces à défendre les institutions constitutionnelles, intégrité du territoire et l'indépendance nationale, de ne ménager enfin aucun effort. Lam ca teg, lam ca teg, intégrité du territoire yi def ci bokk. Ay nit yu xamut waxin, Yàlla def ci luy tooke, nga mën a taxaw taqal ay gor, tuumaal ay gor wala tooñ gi ak yooyu foo war a mën a fare su ko président taxawut. Te loolu buñ koy waxee mooy procureur bu autosaisir wut. Yow président de la République da nga ne d'observer comme de faire observer, danaa wattulu. Maanaam mel ni yow daaw da nga ne Émission bi waat naa ne danaa ko teg ci yoon. Waaye danaa fexe ba Fatima mii teg ko ci yoon. Jëwriñ Jaase mii sama chroniqueur teg ko ci yoon. Waaye Saa Wolof mi mën a ñëw wala keneen nekk sama invité teg ko ci yoon. Lii la waat. Kon loolu bu ko defut, ndax kii bu ko defee ñu ne ko waaw, xaj na moom li muy opposant la tem ñu ne nangamam, bu boobaa war na Yàlla, war na askan wi. Su fekkee ne nit daa fare ci moom, tudd Keere, mbaa mu tudd Azura, mbaa mu tudd Saa Wolof, mbaa sax mu tudd Marie Thérèse Diédhiou.
Waaw, mooy ndaw si.
Waaw.
Ci ñoom.
Waaw, ma pour wax la ak yu demee noonu. Boo ko defut, bu boobaa war nga Yàlla, war nga yonentam. Maanaam tey président bu jékki-jékki woon tey gis ne mbir am na ba mu yëg ko, gis ne procureur autosaisir wut, war na koo wax lu tax lu mel nii am fi. Bu gouverneur defut li mu war a def, war na ne ko lu tax lii, maire bi ba ci directeur bi, premier ministre, ministre yi ñëpp, ndax moo waatoon rek. Loolu moo may dugal ci li Omar wax tey. Na fekk mu am mi preuve am rek, bañ a layaam layaam yi, ndax yaa war a wax, yaa ñu saf bu mu la tax a wax loo xamut. Gis nga, dama bëgg a sàcc wax opposition bi ñu moytu. Xam nga lu tax? Gis nga ni nga opposé, ni ñuy opposé Abdou Diouf ak ni ñuy opposé Wade bokkut, waaye ni ñuy opposé Macky ak ni ñuy opposé Wade bokkut, président Diomaye bokkut. Xam nga, boo jëlee ku mel ni président Bassirou Diomaye Diakhar, il est démocrate comme Wade, mais teg ci strict. Foofu tey boo doon ñëw tey di ko opposé comme ni ngay opposé Macky, ku taxaw ne man dama deltoñe, ku gedd sa yaay aye, lu la neex, réduire opposition à sa simple expression, xeetu ñàkk teggin gi nga doon ñàkk teggin, kooku noonu dafay jar nga gat sa gat sa ak moom, parce que loolu moo ko fiy jëlee. Ku xamul buur saay na, xam buur dee na, du dëgg. Waaye boo ñëwee fekk boo xoolee ku mel ni Wade, c'est un démocrate comme Diomaye. Lan moo tax ku mel ni Macky Sall mën a gañe? Pourtant dañu taxaw fii saa su nekk, ñu taxawoon ci mbedd mi di manifester lu dul jeex nangam, ba sëñ bi wax Macky Sall moom yooru yor di koy meex sedd, meex sedd nag sax du xas, maanaam ab kii la rek, lépp la, maanaam sedd na comme président Diomaye, mais li mu sedd ci biir da cee boole di tooñ. Boo ko laalee daf lay tooñ nang, daf lay boole tooñ. Président Diomaye sedd na, waaye boo ko tooñut du la laal, wala boo tooñut askan wi, boo ko tooñee sax mën na laa bal. Macky Sall nag day defante, ñoom ñaar ñëpp a sedd, mais Macky Sall daf ci boole yor ak njubadi goo xam ne mooy loolu. Kon kooku mën ngaa gat sa gat sa ak moom. Wade c'est un démocrate, mais dafa yëngatu. Tey bu doon tey yooyu ñoo fi am, mais ci kaaw Diomaye dafa am koo xam ne mooy personne morale bi nga xam ne moo taxaw joxoñ ko ñu nekk, kooku sax la ñuy opposé. Kooku boo ko jaayee fit moo la ko ëpp, comme tout comme Wade. Wade boo ko doon jaay fit, ñi ko doon jaay fit génnewuñ ci. Macky Sall daa ñëw layaam layaam yi, biñ ne ko nii mu dem ci sëñ Baara taxaw di jooy, taxaw di wane ne moo yaru askan wi, teggi fi ñëpp ñu jàppoon ne xaw nañoo am fitna ci jamono yooyu, jox kee soppi. Moo tax bu dee jamono bii dañuy ñëw tandem Diomaye la lay may dara ci Macky Sall, mën na laa bañ a may dara ci ñoom. Parce que booy jaay woowu le du leen saf. Li ñu dund ci kaso dundoo ko, li ñu xam ci justice duñ la tooñ, te boo tooñee askan wi ñu duma la. Amaana sax boo leen tooñee ñu jéggal la. Kon loolu lépp loo ciy wax.
Mais Charles, nga baal ma, ma relance un peu ça. Dañu dafa am ñu ni Omar Sow dafa daal di wax ci Ismaïla Madior Fall ni kat li mu ko takkal muy bracelet électronique yi, daanaka c'était bien préparé par le pouvoir.
Waaw.
Pouvoir day mel ne que pouvoir moo jàpp ki nga xam ne mooy Omar Sow.
Loolu day wane ni day bëgg a bijji jëm ci ne justice indépendant wut. Président la mu waatoon du dëgg, maanaam bu ñu toppee logique am.
Président la mu waatoon du dëgg. Li mu waxaat askan wi ne feeg maa ngi fi, ordre politique du tege ci kaw ordre légal. Loolu mooy mag yu yi xaj na loolu dafa am fu mu ko xamee, fu mu ko gisee xaj na. Loolu nag boo ko waxee te du dëgg, dañ lay woo déglu la. Boo indiwul luy wane ne yaa nekk ci dëgg, bu boobaa caabi da lay féete ginnaaw, nga tëdd 4 weer yee ba noppi. Parce que mi ngi mel ni con maanaam sursis, dama bëgg gaa yi xam ne comme ni ngay demee con caisse de dépôt et consignation.
CDC.
Dañ laa consigné. Jëriñ daan nga bulot, man ngaa bulot. Tey bu ma la bëggoon a teese, maa bëgg laa 35 pour nga mucc ci loolu, bind 26, nooy def?
Yaa mooy indi problème nag.
Da ngay fexee fausse te du ma ko yëg.
Waaw.
Léegi man bu ma xamee ne man dama lay rey te da ngay fausse, nan laa lay def? Ma naan la consigné, teg ko nele, maanaam retien, teg ko nele. Su ma demee ba dàq la, bind teese wala ma 35 la. Su ma la dàqul, bind 26.
Donc ça.
Maanaam sursis tamit noonu la xaw a mel.
Le 27 bi le sursis bi la sursis bi waroon a jeex.
Waroon a jeex.
Donc dans 4 jours.
Ah, moo tax.
Kon moom il était en sursis.
Waaw, il était en sursis de 4 mois.
Xam nga lii mooy Bo
Le 27 bii di ñëw la war a jeex. Exactement. Waaw.
Booy wër ndof wala ku ñàkk a yeewu.
Waaw.
Man mënoon naa nekk mu def ko un mois après ci biir mbir mi wala ci digg bi, waaye nga nekk ba mu des tuuti nga wax lu la yóbbu, maanaam kooku.
Mais bon, présomption d'innocence, parce que tamit bon, mën nañoo jàpp ne kat xamaguñ ndax yoon da koy daal di téye ou pas.
Waaw.
Donc da nga
Comme yaa ngi wax présomption.
Waaw. Loolu tamit.
Te wax nga ne wax nga liñ koy toppee wala waxagoo ko?
Non, waxaguma ko.
Voilà.
Diffusion de fausse nouvelle la.
Waaw. Te yow gis nga li ñu wax, te man wax naa la ne bu fekkee ne lii la wax, li nga ma tudd laa wax ne ku ko wax. Ñu ngi ciy déggee ne justice tëggun jaaxaanaay. Président Diomaye jub jubal jubanti bi. Dëng dëngalu dëngal lay doon.
Est-ce que loolu nga xamal auditeurs yi lan mooy sursis?
Sursis.
Waaw, moo wax naa leen ko.
Ko léegi.
Man kay wax naa leen ko.
Bëlët bi li mu
Maanaam dañu ne bàyyi maanaam
bàyyi bët ci sursis bi moindre erreur boo def ñu woowaat la.
déedéet Maanaam dañ laa bàyyi.
Bàyyi ndigum.
Ne la waaye dañoo gàcc sa ginnaaw ne la 4 weer yi loo fi defaat danañ la ko daan, nga tëdd ko ba pare ñu doog laa daanaat la ngay tëddi.
Man bu ma ko doon interprété ci dafa mel dañ laa waroon a daan, ñu lebal la ko.
Waaw, bor la, waaw.
Dañ laa waroon a daan.
Lebaluñ la ko de, dañ la daan.
Dañ laa daan.
Mais daan bi dafa oyof.
Mais tëddoo ko, tëddoo ko quoi.
Maanaam dañ la ne bàyyi nañ la nga ñibbi sa kër. Waaye yoon mi ngi ci say bët, mi ngi lay xool.
Mi ngi lay xool, ah d'accord.
Dañ laa artu.
Parce que sursis condamnation la rek, comme nga ne daan naa la benn, mais décision ferme la. Condamnation la. Sursis aussi dañ ne daan nañ ko, condamnation la, mais mën nañ la bàyyi nga ñibbi sa kër. Ci kaw ñibbi sa kër boobu dañ la naan sursis 2 mois, 3 mois wala 4 mois. 4 mois yooyu yëpp nga xam ne sursis la, yoon mi ngi lay bàyyi bët, moindre erreur boo def dañ lay woowaat. Te boo amaatee condamnation mën na doon ferme.
Da nga koy tëdd.
Bien sûr, oui.
Maanaam ak gàllo la. Loolu la ñuy wax gàllo. Ngàllo la. Maanaam dañoo gàll sa kaw. Maanaam ak artu goog. Loo fi defaat ci di àpp bi, loola ñu la gàlloon dafay daal di far, da lay wàkk. Nga tëdd ko ba noppi. Ñu doog a xoolaat bu fekkee lii ñu lay àttee tey daan nañ la ci lañ la ci daan, nga doog koo mottaleeg lii. Maanaam tey bu ñu ko daanaatoon 3 weer, 7 weer lay tëdd. Naan nga li ma wax bu baax.
Dégg naa la bu baax man kay.
Merci beaucoup Saa Wolof ci sa réponse par rapport ak position de garde à vue bi nga xamante ne gis nañ ko ci kii di Omar Sow. Démb ñu ngi fa woon ba cybersécurité ba 23 heures fa la ñu fekk, mais tey suba la ñu jot a jot xibaar ni kat actuellement moom Omar Sow jiite mouvement bi di OGIS, actuellement mi ngi en position de garde à vue. Diori Ndiassé, pour rappel, Omar Sow avait porté de graves accusations sur le parquet concernant l'affaire Ismaïla Madior Fall. Également, il a accusé le parti au pouvoir de vouloir liquider les maires de l'opposition. Fa jàng ci loolu?
Wax ko ci olof te tubaab nga ma làkk te émission bi olof la.
Pour fàttali, waaw, pour fàttali.
Wax ma dëgg Fatima.
Waaw, maa ngi ñëw sous le contrôle de Saa Wolof, je parle sous le contrôle de Saa Wolof.
Waaw, kii te émission bi olof la, nga làkk ma tubaab bi
Amul ku muy charme.